Sëriñ Babacar daf daan wax ni nee na lu baax loo ko nëbb nëbb ngir bëgg yool buy ëpp, nee na di nga dem ca marché ba gis ñaari jigéen di ko waxtaane. Nee na loolu Yàllaa ko warlu. Boo dee nëbb lu baax ngir bëgg yool ba yokk, ne daa dem ca marché ba dégg ñaari jigéen di ko waxante. Nee na boo dee def pexe mu bon te di ko nëbb ngir bañ ñu yedd la, nee na boo demee ca marché ba gis ñaari jigéen ñu koy waxtaane. Moo tax ne lu ci ne booye ba rek xam li nga bëgg, bu mënee rafetal nga rafetal, loolu la daan wax. Loolu itam du fi jóg, ndax dafa am nit ñoo xam ni bu leen jëmee chantage, bu leen jëmee manipulation, parce que du dem. Am na ku ñu wax André Malraux, tubaab la, dafa tudde benn téere le chêne qu'on abat, espèce u cax la, cax, waaw, espèce u cax la. Te dafa am ñoo xam ne dafa ne ni mën nañoo fexe musiba te mu nëbbu. Tubaab yi nag ni ku bëgg gas, ku bëgg a gor xay ba mu daanu te kenn du ko yëg, da ngay nax sa bopp, ngay nax sa bopp, ngay nax sa bopp. Benn sémmiñ mënu ko. Moom boo bëggee gaañ nit ku baax rek, booy tàmbali nit ñi di ko yëg, amul sa wenante. Mel ni kon nag loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Te institution yaa ngi fi, ñu ormal ko. Mu mel ni itam la imam Busiri waxoon ca mbiru Ali ibn Abi Talib, waaw, amirul muminina ala sirati ida wajha al mawaridu mustaqimi. Dañu war a encourager kilifa yi, ndax ñoom bu ñu nekkul en crise rek, dëgg-dëgg institution yi du ñu nekk en crise. Institution du xëy rek nekk en crise, mënul nekk. Dafay fekk conscience su nit ñi mooy nekk en crise. Mais bu conscience su nit ñi réglé rek, mooy bayt ba, amirul muminina ala sirati ida wajha al mawaridu mustaqimi. Loolu mooy li nekk tabarkal. Kon nag ñu bàyyi ci xel rek, tey ñaan, tey ñaan nag, te xam fu nu ci yem, ndax ñoom it dañu àgg foo xam ni boo ca boolee sa bopp rek gaañ sa bopp, ndax ndongo daara ndongo daara rek la, mënu ko passé. Kon nag yal na ci Yàlla def sutura, te Yàlla boole nu taxaw, te Yàlla yombal yiw, te Yàlla aar leen, te aar nu itam. Tabarkalla.